Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki internet Wakana TV, ñu ngi nuyu baax, di leen ziar bu baax baax, comme ni ñu ko baaxoo defee saa su nekk. Ñoo ngi fii ci liggéey bi, ni ñu ko daan defee rek saa su nekk, bisu baaxee amee, dugg ci kër kilifa yi ci waañ bi. Comme que xam naa Yàlla dogal na dañuy commencé liggéey bi rek, jox ki am si Yàlla dogal na mooy jëriñu waa ji, jëriñu waañ wi, fekk ko fii mu wax ñu naka la liggéey bi. Gannaaw loolu lañ koy jox mu nuyoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Li ngeen def lu rafet la, lu baax la, ndax yéen lenn lu ci nekk yéen a ko war a jotali ba ñëpp dégg ko. Fii nag mooy waañ wi nga xam ne moom jamono yi nag bu lii xewut ñun fii lañuy, fii mooy waañ yu mag yi. Moom jamono yi nag moom fi la ñuy toggee ak bis bu jot li ñuy toggee daayira yi, rawatina nag boo xam ne si dara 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 xew na yooyu mooy Minanul Baaxil Xadiim bi nga xam ne si sëñ Moustapha Bassirou moo ko fi sampoon, muy dox ba léegi nii. Noo ngi ci loolu rek. Man mii nag di Dame Sow, man maa ko jiite ak gone yi ma àndal, muy jàmbaar lool, ak soxna Sam mi nga xam ne si sëñ Moustapha moo ko yor. Kon nag noonu rek ñu la dem, ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Togg yi nag ñu ngi ci léegi, bu soobee Yàlla léegi ñu noppi moom bu soobee Yàlla. Kon moom yéen bala ñëw ci tisbaar daañ mën a joxe añ yi. Kon jërëjëf, ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax.
Waaw, xam naa lu ngeen laaj, mbooloo mi takk na lool. Bëggoon laaj ba xam nag ngeen waajee mbooloo mi ak añ yi nu mu fa demee.
Nga ni ndax?
Ma ne mbooloo mi bari na lool ci biti.
Mbooloo mi bari na, waaye moom bu soobee Yàlla ñëpp dañu añ ba dégg, ndax fii rek ñi ñooy togg ba waañ yi bari na lool. Ñi fii dong togguñu, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te fii rek li ñuy togg bu ñu ko yekkee dana bari lool. Waaw, mu soobee Yàlla lépp.